Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen delloo ziar yéen ñëpp. C'est votre sister Kenza. Alors tey sama gars yi nag, damay ñëw wax ci ñaari rappeur. Ñan la ñaari rappeur yooyu? Kii di Canabasse ak Dip Doundou Guiss. Si ban côté nag lañuy wax ci ñoom tey? Mooy seen projet yi ñu annoncé ni dinañ ko génnee sous peu de temps. Gis nañ ni nag Canabasse moo njëkk a annoncé ni day génne mixtape intitulé For the Buzz 4, mais si benn waxtaan bu mu amaloon ak Zoukana en direct Instagram la ko waxee. Mais hier gis nañ ni Dip Doundou Guiss publier na benn affiche, nee na day génnee moom tamit Dip Quinzaine 4 bi. Mais avant ñuy dugg ci débat bi pour expliquer quelques détails, n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Ñu xoole intro bi, ñëwaat léegi léegi. Ok sama gars, ñu dugg nag ci débat bi. Gis ngeen semaine passée Canabasse mu ngi doon wax ak Zoukana en direct sur Instagram, ba Canabasse wax ni day génne projet bii di For the Buzz 4 dans 2 semaines. Mais hier Dip Doundou Guiss aussi dafa publier benn affiche ne day génne projet Dip Quinzaine 4 incha Allah. Kon gars yi, muy ñaari projet, bu Canabasse bi ak bu Dip Doundou Guiss bi. Fans yu bari nag nee nañ concurrence la wala, parce que Canabasse dafa annoncé ni day génne projet For the Buzz 4 bi, même pas une semaine Dip Doundou Guiss publier affiche ne day génne projet bi di Dip Quinzaine 4 bi. Mais nag Dip Doundou Guiss moo njëkk a publier affiche am, après ci lendemain bi si la Canabasse soogay publier affiche am. Mais ñu wax nag ci affiche Canabasse bi, ci la ñuy njëkkee, ci côté Canabasse la ñuy njëkkee. Bref, boo xoolee affiche Canabasse bi, boo ko liiree rek, dafa menacé bépp rappeur boo xam ne danga war a génne projet wala son balaa le 4 mai. Gars yi nee nañ Canabasse dafa menacé rappeur yépp, surtout rappeur bi di Dip Doundou Guiss, parce que boo xoolee affiche Canabasse bi, nga liir ci suuf bu baax a baax, mu ngi wax « couvre-feu des rappeurs têtus tendu par 4 », maanaam For the Buzz 4 bi bu muy waaj a génnee, couvre-feu lay doon. Beneen rappeur bu génnee son wala mixtape wala album, For the Buzz 4 bi dina dal sa kaw. Kon Dip Doundou Guiss bu génnee Dip Quinzaine 4 bi, For the Buzz 4 bu Canabasse bi dina ko tendre par 4. Loolu la affiche Canabasse bi wax. Canabasse nee na bis bu génnee For the Buzz 4 bi, beneen rappeur bu fi génnee ci diggante bi balaa le 4 mai dina la tendre par 4. Kon rappeur yi yépp, Dip Doundou Guiss ak keneen ak keneen, Canabasse avertir na leen: képp ko nar a génnee son nag wala mixtape wala leneen, bàyyi ba la 4 mai passé wala nga tàggu Canabasse balaa xiiru bas bi di la dal. Oui, c'est vrai, nee na fii ba la 4 mai couvre-feu la ci rappeur yi, ne moom moo yor xiir bi, képp ku génnee rek xiir bi dalay dal ba mu saf sàpp sax. Lii la affiche Canabasse bi wax, loolu laa leen doon expliquer. For the Buzz 4 bu Canabasse bi, Canabasse moom lay waaj a génnee, nan la nar a mel, yan son lañ ci mën a xaar? Je pense dina bari thème yu am solo, surtout tamit dina am it, parce que Canabasse gëj nañ koo dégg. Tey bu ñëwee bëgg a génne projet, je pense projet bu top lay doon, parce que Canabasse ndaanaan la. Canabasse moo nekk rappeur bu njëkk a génnee mixtape, kon légende la ci biir game bi. Nekk rappeur boo xam ne moom la clipam njëkk a daw Trace, ak temps yooyu nu Trace meloon, pour sa clip daw fa, c'était pas du tout facile. Canabasse nekk na rappeur boo xam ne moo wan yoon, moo wan boy yi yoon pour ñuy génnee ay mixtape. Boo xoolee Canabasse nekk na rappeur boo xam ne moom moo fi def tour ci 14 régions yépp, tëgg fa concert sans pour autant mu am sponsor. Oui, te bien sûr daf ko assurer nice. Bien vrai que ni moom def na 10 ans de carrière sans album, mais rappeur bu mag la, te comme il sera de retour, war na mën a dekkil Buzz Lab ba ñëpp xam ne Buzz Lab bi kat moo nekk Buzz Lab bu ñëpp xamoon auparavant, mu gën a nekk au top. For the Buzz 4 bi war na mën a wane Canabasse buñ doon xaar, Canabasse bu ñëpp xamoon.
Canabasse bi nga xam ne moo révolutionné hip hop galsen bi depuis lors. Gis nañ nag il était absent, mais avec For the Buzz 4 bi mën nañ xaar lu bari ci moom, ay surprise yu dop. Kon For the Buzz 4 bi, espérons que ni dina wute ak yu fi jot a passé, parce que mën nañ jàpp ni dina ci am featuring ci biir ak ay boyu Buzz Lab yi comme Vito, Busy, Effet et autres. Et j'espère que ni For the Buzz 4 bi bu génnee dinañ gis Buzz Lab buñ mësul gis, parce que Buzz Lab ñëpp a ngi naan daanu na, ndax booy xool léegi c'est rare ñu génn ñu dégg leen, c'est rare ñu dégg leen waa Buzz Lab. Ñoo ngi xaar nag lan lañu Bass mën a jox. Lu mu wax ci affiche bi ay ego trip la wala day xuuxalaate, parce que xawma, mais avertir na ñëpp. Te For the Buzz 4 bi war na doon mixtape boo xam ne bu dope lay doon, mixtape bu cool, mixtape boo xam ne ñi namoon Canabasse yépp dinañ ci gis seen bopp. Bref, ñu jàll nag ci deuxième partie bi, wax ci Dip Doundou Guiss. Dip Doundou Guiss moom gis nañu depuis 2016 mu ngi def ay statistiques yu nice sax, bañ a wàcc niveau bu mu nekk. Ins bi Dip Doundou Guiss international lay séentu. Mën naa ne sax mu ngi waaj a def ay featuring ak ay artistes internationaux comme ay Dadju et autres. Boo xoolee Dip Doundou Guiss jaar-jaaram avant albumam yi, génnee na fi ay Dip Quinzaine 2, ay Bés Niki Tey et autres. Albumam bi Tey la kañ ak LNN bi. Après LNN bi gis nañu mu ngi waaj Dip Quinzaine 4, publier na affiche bi et c'est bien écrit 4. Moom nag lan lañ mën a xaar ci moom ci projet bi Dip Quinzaine 4? Dina wute ak yeneen yi ou pas? Parce que Dip instant bi nekk na rappeur boo xam ne ci new school yi moo fi nekk au top, moo ngi jéem a imposer boppam extérieur, parce que gis nañ fi featuring bi mu am ak Lefa qui a pour titre Ku mën na def ci albumam bi Loo ñeme ñàkk. Di tëgg ay concert lieu yu mag comme CICES par exemple, daf koy feesal, di dem extérieur di fa tëgg ay concert, di daf koy réussir. Mais lan la ñuy wax nag ci Dip Quinzaine 4 bi? Def na pub, nee na day génne Dip Quinzaine 4 bi. Nan la koy génnee? Dip Doundou Guiss moom dafa am benn système boppam. Je pense comme d'hab la, chaque 15 jours mu génnee benn son. Mais yan son lañ ci mën a xaar? Je pense dina bëri it ak thème yu bëri, parce que boo xoolee albumam bi di LNN, am na son yu bëri yu ci waroon a nekk, mais da leen a supprimer. Son yooyu nag mën nañ ko xaar ci Dip Quinzaine 4 bi. Dip Doundou Guiss moom boo xoolee système boppam la yor, day job, xaarul kenn ci dara. Bindkat la, gëm na boppam. Te boo xoolee du nit moo koy wax moom lu muy def, non, système boppam la yor. Système bu muy rabee la imposer nit ñi, te force nit ñi bëgg dañ koy bëgg, public bi dañ koy bëgg. Donc Dip Quinzaine 4 bi am na lu bari luñ mën a xaar ci moom, ay surprise yu dop, parce que moom Dip Doundou Guiss booy xool nekk na rappeur bu mag, gëm na lu muy def aussi, te bindkat la. Bien vrai que ni xale la, mais rappeur bu mag la, gëm na lu muy def, bëgg na ko, macha Allah. Mu ngi bégal gaa yi. Comme ni ma ko waxee, système mu rabu boppam la yor te daf koy imposer gaa yi, public bi bëgg ko nice. Bref, léegi gaa yu bari nee nañ concurrence lay def ak Canabasse moom Dip Doundou Guiss, parce que Canabasse moo njëkk a annoncé ni day génnee projet bi, projet bii di For the Buzz 4. Moo tax Dip Doundou Guiss ne day génnee. Dafa tombe wala tombewul, man xaw ma, mais gars yi concurrence fépp la. Domaine boo gis am na concurrence, foo dem am na fa, école yeeg ci bureau yi, fépp la concurrence, fépp la am. Surtout nag ci game bi, ñëpp number one lañ bëgg xëccoo. Et pour man loolu dara nekku ci. Canabasse génnee tey, Dip Doundou Guiss génnee tey aussi, dara nekku ci. Game la rek, day neex surtout, day neex surtout bu amoon clash ci lay gën a dàq, day saf sàpp, yaa am gën a xam. Game bi gëj na tàng depuis décembre 2019, parce que gis nañ ñu album yi teglewee woon ak clash yi, surtout ci côté Dip Doundou Guiss moom nga xam ni dafa bëgg concurrence, daf ko bëgg. Mais loolu mooy live sax, on peut bien dire ça. Gars yi nag nee nañ concurrence la, Dip lu mu def jaarul yoon, mais pour man loolu yépp ci cadre hip hop la. Canabasse ak Dip Doundou Guiss bokkuñu label. Ku Si nekk na nga def li la war rekk, bégal say fans, dara nekku ci. Ku ci nekk boo xamee li la war nanga ko def. Ñoom ñaar sax xam ne ku ci nekk xam nga li la war. Kon ku ci nekk li la war nanga ko def, bégal say fans. Man noonu laa ko gisee. Ok sama gaay, loolu nag moo nekkoon lu ma doon wax ci ñaari rappeur yooyu. Dama doon expliquer ak joxe sama avis. Ku nekk nag am nga droit joxe sa xalaat. Canabasse avertir na rappeur yépp ci affiche bi. Nee na For the Buzz 4 bi couvre-feu lay doon. Ñépp xam nañ nag couvre-feu. Nee na For the Buzz 4 bi couvre-feu des rappeurs têtu tendu par 4 la. Ku génnee son rek wala projet nga génnee ko fii bala 4 mai dina la tendre par 4. Canabasse moo ko wax. Dip Doundou Guiss day concurrence ou pas xawma, mais ñoo ngi xaar lum ñuy jox. Ku ñeme coow la nag. Dip Doundou Guiss ku ñeme coow la, ku bëgg pig la. Moom day sànni pig fu mu toll. Am na sooma boo xamante ne ni mu ngi ci doon wax naan bis bu may génnee keneen ku génnee dina mel ni taw balu fetal, subhanallah. Mais toute façon ñoo ngi wéet ba xam lum ñuy indil. Alors à vos claviers, ngeen wax seen xalaat ci Canabasse For the Buzz 4 bi ak Dip Doundou Guiss Dip Quinzaine 4 bi. Ngeen joxe seen xalaat, seen avis, nan ngeen ko gisee. Lii laa leen indiloon tey sama gaay. Je vous donne rendez-vous très prochainement. C'était votre Sista Kenza. N'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Bu leen fàtte tamit jël seeni matuwaay ci feebar bi, ngeen di jël seen précaution bu baax a baax, surveiller xale yi tamit bu baax a baax te topp ndigalu médecin yi. Restons chez nous. Peace and love, jàmm ci ñëpp.